Xabtal la.
Dëgg la.
Woyu ñu nag pour nit ñi kontaan, seen na amateurs yi mën nañ kontaan, mais mbër mi sëgg di bëre nag xabtalee doon ci moom.
Ndeysaan, ña ngay présenté ñaari mbër ya.
Ñu ngi leen di présenté.
Ak Eumeu Sène. War nañu tribune ba kanam. Jant ba lang na. Wuré wa dem na kan. Waxi mag dem na nañ tali. La ilaha illallah. Journaliste yi taxaw nañu. Jam.
Lac de Guiers 2, Eumeu Sène a ngoog.
Eumeu Sène yëkkati na ñaari loxo ya.
L'enfant de Boul Falé, l'enfant de Pikine.
Aïcha, Lac de Guiers 2, aywa Lac de Guiers numéro 2.
Ña nga jëm ca Lac de Guiers.
Lac de Guiers numéro 2, l'enfant de Guédiawaye, l'enfant de Pikine, l'enfant du Fouladou Pakao.
Combat ba lee mu yegg de. Jeena de.
Ñu nuyu Seydina Gueye, président du réseau des bijoutiers du Sénégal.
Dëgg la.
Badou ak Awa ña nga Italie, Moussa ak Omar ña nga Malaga, Awa Diop ma nga États-Unis, Soxna Mbaye ma nga Californie, Wuli ma nga Arabie Saoudite, Paco Diop et Djibi Ñing ña nga États-Unis te New York, Sam ak Ndiogu ña nga Hollande, Beige ak Cheikh Camara ña nga Milan, Pape Cissé ma nga France, gaa ñëpp a ngi seetaan.
Ndeysaan, maa ngi nuyu sama doom Baye Cheikh Amar.
Ñu nuyu Ale Samba Mangane.
Doomu Ami Jaxumpa ak Cheikh Amar. Ndeysaan, boo demee tey ca Amérique, New York, ñoom ñëpp a ngi génn taxaw.
Waa Gambie ñu ngi leen di nuyu, Bakalanding, Soma, Bakau, Brikama, Banjul, partout à travers la Gambie, ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu, ndax ñi ngi may xamal ni Gambie bari naa fay soppe lool, te ñoom tamit RTS la ñuy seetaan. Moustapha Gueye ba mu fa jógee yàggul, waaye ci gàmmu gi rek am na kum fa taseel, mu ni ko waxal Malick ni ko ku ko sopp la, ku ko bëgg la, te waa Gambie dañ koy déglu. Waa Brikama ñu ngi leen di nuyu.
Wax nañ ma loolu. Léeg-léeg ni damay téléphoné ni ma peeg jox ma numéro Malick Thiandoum.
Fans club Malick Thiandoum ca Espagne, Malaga, ñu ngi leen di nuyu. Arbitre bi sifflé na dimanche 28 février 2010, ñu ngi ci stade Demba Diop, quatrième édition Challenge Orange organisée par Gaston Mbengue.
La ilaha illallah.
Lac de Guiers numéro 2.
Lac de Guiers.
Waalo.
Eumeu Sène.
Eumeu Sène. Eumeu Sène Boul Falé. Eumeu Sène loxo droite bi wàcc na.
Xamuñu loolu. Lac de Guiers day door. Xamuñu loolu. La ilaha illallah.
Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Lac de Guiers, Eumeu Sène mépp na, mu tàllal ko loxo. Eumeu Sène mébaat na. Lac de Guiers tàllalaat ko loxo bi. Lac de Guiers mi ngi jiital tànku càmmoñ. Eumeu Sène mi ngi jiital tànku càmmoñ. Eumeu Sène mi ngi samp tànk bi, dafa mel ni ku bëgg a dem. Lac de Guiers dagg na lewtoo bi. Kurpañ dalagul, congaamagul. L'adrénaline monte, la pression monte, les cardiaques n'ont plus de place au stade ni devant le petit écran. Ñaari champion yi ñu ngi jàkkaarloo. Eumeu Sène, Lac de Guiers doon na ko, Eumeu fayu na, xeex nañu, raag nañu. Eumeu Sène mépp na, mel na ni kuy dem. Lac de Guiers taxaw na, Eumeu Sène mel na ni kuy yàkkamti, waaye Lac de Guiers a ngi koy xaar.
Lac de Guiers dafa sës ci saako yi. Saako yi du fekk kenn.
Dafa bëgg a dem xeex te dañu ñeme yantoo bëre bu nar a gaaw.
Bëre bu nar a gaaw, arbitre bi àtte.
Waa arbitre bi woo na leen. Arbitre bi woo na leen. Ndeysaan.
Arbitre
Arbitre bi soufflé waat na.
Dimanche 28 février 2010, stade Demba Diop. Eumeu Sène, Lac de Guiers 2.
Lac de Guiers, Eumeu Sène.
Combat bi décidé wu na, décidé wu na, Eumeu Sène wan na ni du song. Eumeu Sène li mu wane fii mooy dama bëgg a song Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers numéro 2 fan la Eumeu Sène.
Donc Eumeu Sène contact lay wut.
Jëlagul benn initiative pour le moment.
Lac de Guiers Moustapha dafa bëgg.
Ndeysaan.
Droitu Moustapha, Eumeu Sène dafa bëgg droitu mu Lac de Guiers jóg mu mën ko rentrer téye ko suuf, waaye dafa mel na la Lac de Guiers xaw naa naan loolu, waaye Eumeu Sène nag moom moo ëpp li muy yëngu, xëy na nag am na lu muy wut te du jox gisagu ko.
2 minutes de combat.
Ba tey jàppante dafa am, song am. Eumeu Sène nekkul songukat, jàppantekat la. Donc Eumeu Sène jàppante la bëgg, voilà. Songukat mooy ki nga xamante ne da koy woo ci xeex bi mu lay wuyu, nga wàcc song ci suuf, loolu la ñuy wax song.
Jàppante la bëgg.
Mais Eumeu Sène loolu mu bëgg.
Waaye daw accrochage ci kaw mooy jàppante.
Loolu la bëgg a def de.
Dafa bëgg a songu, waaye Lac de Guiers ni mu taxawee permettre ko mu songu ko.
Arbitre bi woo
Ñu ngi 2 minutes.
25 secondes. Kenn songul, kenn doorul.
Arbitre bi woowaat na leen.
Eumeu Sène mépp na. Lac de Guiers dellu ginnaaw, mu mébaat. Lac de Guiers dellu ginnaaw, ñu raag fa. Après taxaw, arbitre bi àtte, delloo si leen ci digg gaw bi. 2 minutes 32 secondes, ñi ngi lewto. Lac de Guiers cokkaas na. Lac de Guiers a ngi koy gëdd.
Eumeu Sène a koy déglu de. Eumeu Sène dafa bëgg a dem de.
Maa ngi koy dégg.
Eumeu Sène dafa bëgg a dem.
Waaye bu demee lu mu fay fekk, Ablaye?
Waa looloo ma ta wax.
Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Jàppante baaraam, bàyyente. Am mépp na léegi.
Combat bi du yomb de.
Am Lac de Guiers door na. Am fayu na. Ñu taxawaat. Public bi yuuxu. La ñu waxoon ñu ngi koy def. Daañu bëre, daañu xeex. Xeex bi yëpp nag du dëgg ci ñoom. Njort naa ni kawo yu ñu gis, ñett yi ñu gis, bii du leen ñeenteel. Mbir mi ci congo lay jeexee.
Normalement bëgguñu sax mu nekk kaw, parce que vraiment dañuy wax lambu Sénégal ñetti kaw mënul am, ñeenti kaw am ci lamb ji.
Bu nekkee kaw du neex.
Bëgg nañu vraiment ñu jàppante, bëre, génn, kenn am ndam vraiment. Dóor bi ci la bokk nag, waaye nag bëgg nañu jàppante, bëre, daanante ci kaw bëre.
Ñaari xale yu tolloo doole. Ñaari ndaw. Kii jógee Géejawaay, Géejawaay kenn noyeetul.
Ah,
Déedéet.
Kii jógee Pikine, Pikine kenn génnul ci mbedd mi.
Malick Thiandoum, Malick Thiandoum, lamb ji du gaaw de.
Ñëpp a ngi toog ci buntu télé bi.
Lamb ji du gaaw de.
Du musa gaaw.
Dañuy dégloonte.
Dañuy calculer enjeu yi moo ni toll. Attention, Lac de Guiers mépp na, am dellu ginnaaw.
Ah ah ah,
Arbitre bi woowaat na leen.
Arbitre bi woo leen ci digg géew bi. Avertissement Eumeu Sène, avertissement Lac de Guiers. Ku nekk benn avertissement.
way, parce que dafa am refus de combat. Ñoom ñaar suñu bëriwul, règlement bi dafa wax arbitre arrêté combat bi, jox leen leen bëre leen.
3 minutes 50 secondes.
Mais Moustapha, combat bu toll nii fokk mu am calcul rek pour ñu mën a daanante. Kenn du engagé combat bu toll nii 6 mois ñëw rek ñoo ko sa morom song ko daan ko wala mu daan la. Li wóor wóor mooy combat calcul la.
Calcul bari na. Attention, Eumeu Sène door na, jël na Lac de Guiers. Lac de Guiers jël na ko.
Lii la ma bëggoon nag.
Ah, Eumeu bal na ko, bal na ko, bal na ko ñaari loxo ya. Lac de Guiers bañ na. Eumeu Sène jàpp na ngemb.
Ah, jàppante nañu ay
Lac de Guiers jàpp na ngemb. Ña nga jëm ca saaku ya. Attention, Lac de Guiers a ngi reculé. La jëm na ko kal. Bañ na. Eumeu Sène, Lac de Guiers ña nga jàppante. Ku ne jàpp na ngemb. Lac de Guiers door na. Eumeu Sène jàpp na. Lac de Guiers jàpp na. Attention, attention.
Lac moo jekku si jàppante bi. Ah, génn na.
Lac de Guiers moo jekku.
Ah non non,
Door na, Eumeu fayu na. Arbitre àtte na.
ah très bien, lii mooy combat nag.
Lay lay la la.
C'est ça un combat, lii mooy combat.
Waaw.
Combat bi li ci gars yi bëggoon am nañ ko.
Waaw, lii mooy combat.
Combat bi dessiné wu na, leer na nangi léegi. Jàppante am na. Am na ñoo xam ne Eumeu Sène moo dàq bëre Lac de Guiers 2, mais Lac de Guiers 2 si jàppante bi war na fi loo xamante ne nee na kenn dàq koo bëre nag, mais affaire yi leer. Eumeu Sène génneegul bëreem. Lac de Guiers 2 bi ñu jàppantee moo wane tuuti luy bëre. Eumeu Sène nag ku nekk xam na ko ci mën a bëre, na jël initiative am bëre, dafa action.
Moustapha, ralenti baa ngoog. Attention, jàppante baa ngoog.
Gis nga Lac de Guiers moo sut cër te moo njëkk a jàpp.
Dëgg la.
Mu dugal uppercut.
Dugalaat arbitre atte kii fayu.
Dooraat, arbitre bi àtte. Oh,
Amul problème, y a pas de problème, ci la bokk, yaram yee tàng.
Mais Tafa, kon wane na ne round d'observation bi stratégie la woon ke bugguñu wanteer seen bëre moo taxaw ñu ne teg.
Dëgg la. Waaw, loolu moo am. Loolu moo am. Lac de Guiers ma nga jëm ca lang ga. Eumeu Sène ña ngay defaraat ngemb la.
parce que waa léegi ñi ngi ralenti baa ngoog, Moustapha.
Waaw.
Moustapha, ralenti baa ngoog. Gis nga fii, gis nga Lac de Guiers jàpp na.
Mu def ko bal di ko aj waaj ak
Mais Lac de Guiers faqat na ko, faqat bu métti.
Dëgg la.
Faqat na ko.
Gis nga ko foofu la Eumeu jénne saaku yi. Lac de Guiers door ko mu fayu.
Non, heureusement dóor yi dalul.
Arbitre bi dox seen diggante. Parce que boobu jénn nañu saaku yi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais l'arbitre s'est interposé. Ñaari arbitre yëpp dugg seen diggante ñoom ñaar.
C'est très bien.
Arbitre bi sifflé waat na.
Ña nga leewtoo.
4 minutes 41 secondes de combat.
Lac de Guiers numéro 2 tànku càmmoñ, Eumeu Sène tànku ndeyjoor. Eumeu Sène nag fi mu féete woon ba léegi la féete, Lac de Guiers fi mu féete woon la féete.
Ku ne tànku ndejoor.
Loolu yëpp ay tegtal la, ndax dañ naan la bootal penku, wala ñu la jàkkaarloo ak penku, wala ñu la soo wetu ndeyjoor na féete ak penku. Yooyu yëpp ay tegtal la ci ay mbër.
Waaw, loolu day am. Mbër dañ koy wax jaaral fii.
Daggaat nañu lewtoo bi.
Moytul lee. Lay lay la la. Jant ba lang na.
Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Lac de Guiers a ngi sàqami.
Siggi nañu.
Eumeu Sène a ngi koy xool ci biiri bët. Ñaari xale yu tolloo doole. Ñaari xale yu xew ci jamono. Ñaari xale yu am gannaaw. Ñaari xale yu am technique. Tey wane nañ ko. Bi ñu songoo bëri dëgg moo fa feeñ.
Thiandoum, am na lu bees ci combat bi.
Aha.
Eumeu Sène dafa takkaat ngemb gi pour bañ Lac de Guiers 2 jàpp ci.